Déglu xam lu xew. Dafa am agression bu amoon ay jamono, ba jamono ji am ñu ci téye, ba nee nañu ça fait presque ay at yu bari ñu ngi ci kaso bi. Dañu bëggoon xam lan moo xew.
Voilà, Kalif, maa lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Di nuyu sëñ Ablaye Diop Khass.
Live bi foofu, s'il vous plaît, bu dee am na ko yor téléphone bi, na ko fay, s'il vous plaît.
Ndey.
Day def retour quoi. Live bi am na koy seetaan live bi, bu mu seetaan live bi, déglul fii si WhatsApp bi rek pour ñëpp dégg.
Waaw.
Merci.
Waaw. Ok, agression bi 2019 la woon.
2019.
Voilà.
Lan moo xewoon?
Li xewoon mooy Ousseyn dafa ñëwoon ci bi. Jamono yi man fa laa nekkoon quoi, man maa ngi nekkoon ci kër sëñ bi foofu noonu, dama daaw ma fa jóge quoi. Suñ kër mi ngi jàkkaarloo woon kër sëñ bi, daaw ma fa jóge parce que foofu laa daan faral di nekk. Sama benn xarit moo fa nekkoon, mu fa laa daan faral di ñëw ci kër sëñ bi foofu. Jamono yooyu ñu ngi tombeek jamono yi safar quoi. Ma tombe woon fekk Ousseyn Kayra nag. Jamono yooyu nag mu xaw a guddi, tombeek Ousseyn di ñibbi si nag. Bi muy ñibbi fekk mu ni: "Papi, kaay gunge ma quoi." Fekk man may war a tëdd ji. Papi na ma: "Est-ce que doo ko gunge waale benn yoon?" Ci laa ne ko: "Waa kon garaawul, kon bàyyi ma ànd ak moom." Bi ñu doxee di dem di dem ba si tali bi foofu noonu, ci la nekk foofu di xaar, di xaar, di xaar xaas, di xaar. Ñu xaar ba si kanam tuuti rek, tombé dañuy dem tuuti rek, yàggu rek, xaas ñëw. Bi muy ñëw après, Ousseyn xaas am lu mu ko jox. Bu mu ko joxee benn, bu mu ko joxee am benn affaire bu mu ko jox. Bu mu ko joxee, ñu taxaw noonu ci tali ba si yàgg rek, fekk maa ngi moom xaw nañu sore tuuti nii rek, lu toll ay cinq personnes ba six personnes rek ñëw attaque ko, song ko. Après si laa ñëwee nag, xëcc Ousseyn na ko dawal. Bi ma xëccee Ousseyn mu daw nag, ma nekk di xeex ak gaay yi. Bi may xeex ak gaay yi, di xeex ak gaay yi si yàgg, si laa gisee santi ni sama loxo moom, sama loxo bi dagg na quoi, ba deret ji di toog. Boobu fekk nañu xeex ba pare, ma xool sama loxo bi, gis sama loxo bi, gis loxo bi benn lu tàqali ko, nga xam te ni tuuti loxo moo ci des. Après nag ci laa kii nag, mu toog ba si yàgg di commencé miir, deret ji di génn lu bëri, deret ji daal di bëri bëri boo xam si ni dafa yéem sax. Après si lañ demee kër sëñ bi. Bi ñu demee kër sëñ bi, après si la xaas gisee rek moom, ñoom ñëpp ñu tiit, ñu ni: "Waa lan moo la def nii?" Man a gars yi ñooñu doon agressé si kaw tali bi. Après si la xaas taalee otom rek, ñu dem hôpital. Bi ñu demee hôpital bi, ñu fekk benn médecin. Médecin bi nag, kii lu ko def ni moom daa tiit sax, moom mu nangu woon sax laal. Si la ko xaas kiiwee wax ak moom. Bi mu waxee ak moom nag, si la ma accueillir nag, ñaw loxo bi. Instant bi mu doon ñaw loxo bi nag, loxo bee ngi métti métti goo xam si ni man benn instant man comprendre tuma sax, ndax di miir miir douleur goo xam si ni. Ci la ma ñëwee loxo ba mu pare nag, après ci laa ñëwee, bi ma ñëwee ci kër gi foofu nag, ma tëdd noonu. Guddi gi sax foofu laa fanaan, ndax douleur gu métti. Foofu laa tëdd, xaas jënd meew jox ma affaire yooyu, ndax sama xol bi wàcc, parce que jour boobu ni affaire bi dafa métti métti goo xam si ni mënoon naa sax jaar ñàkk sama bakkan, ndax métti gi métti. Te boobu noonu temps yooyu maa ngi liggéey, toog naa 6 mois yoo xam si ni liggéeyu ma. Boobu xaas moo yor sama kër. En plus liñ kii woon hôpital bi yëpp moom moo ko fay. Mu taxaw ma taxaw goo xam si ni wallaay lazim sax ba léegi nii sax, wallaay lazim, affaire bi sama xol dafa sedd si moom. Muy affaire bu garaaw, affaire bu metti sax boo xam si ni 2019 mu dund loo xam si lu metti la.
Metti na.
Waaw, metti na trop, foo ko takk rek weesu na fa. Parce que tey ki agressé nit, waxuma la dara, mais intention bi mu jëloon moom, kooku ki mu doon agressé, intention bi mu jëloon moom intention rey la. Parce que tey sama loxo bu fekkee baarewu ma tey jii, bu daloon sama cou bi fii nii, moom waxatuñ ko, maara dee taal. Kon lu ñuy nettali sama ginnaaw lay doon. Mais Yàlla moo bëri sutura ak jour boobu li ma affronté ak ñoom, di xeex ak ñoom.
Muy affaire bu garaaw boo xam si ni lu doy waar la, loo xam si ni mënoo comprendre sax.
D'accord.
Parce que nan la nit mën a tiimee nit di ko def noonu?
Métti na vraiment. Léegi.
Wallaay la si.
Waaw, léegi nga dem nga fanaan kër xaas. Si guddi si ngeen dem police pour porter plainte wala si ëllëg si wala ñaareelu fan bi, kañ nga dem police pour yëgal police ne que dañ la gaañ?
Waaw, boobu loxo bi dafa metti. Jour boobu loxo bi dafa metti metti goo xam si nii mënu ma woon sax comprendre ndax loxo bi metti. Waaw, jour boobu loxo bi dafa metti, guddi gi yëpp loxo bi dafa metti.
Ok, léegi sur le coup police laa bëgg a xam, am na ñu wootee wu yëgal police ne agression am na fii, police daal di def ronde, wala yéen yéen a dem police? Dañ bëgg a xam guddi boobu nu ngeen defantoon ak police.
Waaw, police moom lépp lu am côté boobu rek, ñoom buñ ko yëgee rek ñoom dañuy def intervalle, dañuy ñëw xool ci.
Ok, yow léegi mujj nga dem police porter ji plainte wala?
Waaw, mujj naa dem police.
Kañ nga dem police porter ji plainte? Si ëllëg si wala 3 fan, 5 fan, une semaine, weer?
Ci ëllëg si rek.
Ok, si ëllëg si nga dem police porter plainte. Ok, bi nga demee police porter plainte, dafa am ñoo fa fekk ñu jàpp leen, wala police da nga porter plainte ñu ne demal dinañ si ubbi enquête, nu mu demee?
Waaw, police dañ def dañ plainte contre X lan def. Waaw, bi ñu demee ñoom après ñoom dañuy topp seen enquête quoi.
Ok, léegi ba nga defee plainte contre X, ñoom ñu topp seen enquête, yow si diggante bi police dala woo?
Police waaw, après ñun bi ñu demee ba ab ban jàpp gars yi woon nañ ñu. Ñu dem foofu
Loolu ban intervalle la bañ la agressé comme lundi? Ñaata fan la def? Une semaine, un mois, 2 mois, un an? Lan la ñu def ba police woo la ne la ñëwal?
Waaw, parce que loolu jour ma dem foofu moom jàpp ma woon si heure kii boobu noonu, fàtte naa jour yi quoi.
Waaw, mais war nga xam ne que man de bañ ma agressé tey deful sax 5 fan police woo na ma, wala deful sax weer police woo na ma, wala deful 2 weer. War nga xalaat ne même si ëllëg si lañ la woo wala 3 fan, 5 fan, loolu kay xanaa war a fàtte sëñ bi.
Waaw, à plupart daal loolu lay tollool quoi, parce que 2019 ak léegi dafa yàgg.
Ok.
2019 ak léegi dafa yàgg.
Ok, léegi ba la police woowee nga dem police, loo fa fekk? Da ngay andil ñu andil la ay nit ne la est-ce que diw la, est-ce que diw la, est-ce que diw la, luñ la wax?
Waaw, si la nañ ay tour nag wax man bi ma wanee si gir yi ma ne man boobu guddi la woon, xàmmeewu ma leen. Xam nga police ñoom seen enquête ñoom dañuy enquête lu leer naññ ñoom.
Waaw.
Waaw, police ñoom dañu mën seen liggéey, kenn du leen jàngal seen
Léegi côté boobu moo tax ma bëgg la wax ne que comme yow la ñu agressé, yow boo porté plainte contre X, police jamono jooju buy ubbi enquête am mën na jàpp 10 personnes wala 15 personnes. Mais après mën na la woo yow mi ñu agressé, daa di ne xoolal si ñii ñu teg fii kan nga jàpp ne que moo la jëf-jëf ji. Xam nga comme yow magum jëmm nga, sa bët dina ne cub kanam bii de jàkkaarloo na ak man, moo yoroon paaka bi wala bant bi wala yet bi. Yow police laaj na la loolu wala?
Kali, loolu def na ko, mais loolu noonu guddi la woon. Loolu ay xaaju guddi la woon, mënu ma woon xàmmee kenn parce que nit ñëwee la ñoom ñëpp. Xam nga tey jii lu mat six personnes bu ñu ñëwee wala cinq personnes, mënoo si ràññee kenn. Boobaa yow sa bopp rek ngay tal ak ñoom ak ni ngay ni, parce que booy xeex ak nit xeex day gaaw, parce que doo mën a am pour repère pour xool kenn, parce que bu kenn duggee keneen day duggaat, keneen duggaat. Yow ci loolu ngay nekk ba nga xam si doo tal tax xam seen kanam parce que guddi lay doon. Voilà, man bin ma laajee man woom ci girim ñu ni ndax xàmme nga diw ak diw ak diw, man xàmmee mu si kenn parce que guddi la woon.
Waaw, yow loolu nga tontu police, yow da nga ne xàmmee woo kenn.
Waaye.
D'accord, ok, léegi nga ne xàmmee woo kenn, mais police ci enquête am peut-être foofu mën na am ay caméra wala peut-être police liggéeyam ñun duñ ko jàngal, mën na topp enquête am ba jàpp nit, nit kooku avoué feeñal beneen nit. Souvent ñoom seen liggéey day mel noonu tamit. Léegi ci diggante bi nga dégg ne jàpp nañu gars yi, ci diggante boobu ak tey tribunal mës na la woo déglu la? Parce que bu ñu leen jàppee yenn temps xam nga dafay am juge instruction ak yooyu. Est-ce que mës nañ la woo déglu la tribunal pour laajaal la si dossier bi wala lan?
Woo nañ ñu deux fois, man dem naa deux fois yëpp dem naa.
Ba nga ñëwee foofu daañ nga toog ak tamit ñi ñu jàpp ne ñoo la def jëf ji wala yow rek lañ doon déglu?
Waaw, bon, ñoom da ngay dugg ñu def seen enquête.
Ok.
Da ngay dugg ñu def seen enquête, ñu bind bàyyi la nga dem. Buñ la soxlawaatee dañ lay woowaat defaat seen enquête ak ñoom.
D'accord, léegi dañoo gis ci toile bi Ouzin Keita daal di def vidéo Daal di ne man de dafa am ku ñu jàpp, tëj nañ koy ati at, mais fu mu toll nii kooku man dama ko jaawale woon, ndeke du moom. Yow léegi loolu xalaat wax boobu loo si xalaat yow?
Ah, moom wax boobu Ouzin moom la concerné, parce que man police moom yaakaar naa ñoom bu ñu defee seen liggéey rek def nañ seen liggéey, parce que Ouzin moom bu subaa mu wax lii, bu ginnaaw subaa mu wax lii, waaw. Parce que police moom doxewul noonu quoi, police moom booy wax xam lu leer
Kali am naa benn question de Kali.
Xaar xaar tuuti s'il te plaît, sëñ Baba, di nga ñëw, wax ñu déglu ko. Vas-y, waa. Baal ñu sëñ bi eggalil waa sëñ Babacar, ñu déglu ko ba mu daanal, après question yi di ngeen ñëw. Allo.
Allo, oui.
Waaw, nga ne Ouzin, waxu Ouzin. Bul déglu live bi, bul déglu live bi s'il te plaît.
Waaw, ma ne Ouzin moom li mu wax noonu moom. Moom moo ko wax quoi, moom moo ne kii dañ ko jaale wala dañ ko nangam. Man moom waxuma loolu quoi, man ban ma laajee li ma wax laa leen wax.
D'accord, yow biñ la laajee da nga ne daal man xàmmeewu ma boobu, réer naa boobu, sama deret a ngi tuuru, mënuma wax diw la, mënuma wax diw la. D'accord. Yaakaar naa ni sénégalais yéen ñi seetaan live bi dégg ngeen wax bi. Ah, moom la ñu gaañoon ci jour agression bi. Encore pour muy clair, agression bi mu ngi amee woon 2019.
Kali yi waa kër maire bi demoon nañ këram laaj ko après bañ demee lan lu mu wax ak ñoom.
Réseau bi daa mel ni dafa xaw a daw moom mi kii bu dee yaa ñuy déglu, nu mu tuddati, Ablaye. Ah.
Waaw.
Maire bi si boppam réseau bi dafa dawoon, xaw ma dafa génnaat. Bu dee maire bi.
Parce que parce que waa kër Maire bi dajaloo woon nañ ba demoon fa nee na.
Ok, ma jëlaat maire bi. Ma jëlaat maire bi après ñu déglu ko moom it si xalaatam. Ok, léegi sëñ Ablaye, bu dee mën nga ma woowaat s'il te plaît pour ñu laaj, parce que maire bi ñëw nañ seen kër, lan lañ fa andi woon ak yooyu. Maire bi ngi nii. Maman, yaa ngi dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg, waaw.
Waaw, lan nga mën a dolli si li nga jot a dégg? Parce que ñu ngi naan fan yii yëpp yéen a ngi noon ne Ouzin Keita lor na seen doom, moom moo dem ne dafa jaawale seen doom, du moom, ñu ëlbatiku ndeke mbir mi du Ouzin Keita, ki ñu gaañ ki ci boppam dugg na. Demoon ngeen fa tamit, lu leen fa yóbbu woon ak lu ngeen fa jëlee bi ngeen fa demee?
Dem fa si Ablaye.
Ablaye bii ñu gaañ, waaw, sëñ bi dafa ne demoon ngeen këram.
Waaw, loolu la Ablaye wax, man fekk ma ko.
Waaw, xam nga bi ñu jàppee sama doom. Léegi sama benn dëkkandoo doomam mi ne xaaral ma dem seet na, dégg naa Ablaye ak Ouzin Keita la ñu agressé. Léegi man ne damay dem, fekk sama biñ bi di metti, paa bi soj, paa bi toog na fa di ko xaar, di ko xaar, di ko xaar ba sonn, gisu ko. Léegi nag ma bàyyi ba sa ëllëg sa, fekk sama doom, doomu dëkkandoo bi di ko dox, di ko dox, mi ne wax na ko waaye nanguwul. Léegi ma àndaax ak jabaram ak benn xaritam. Bi ma demee wax ko ko, ma ne ko: "Ah, yow de sama papa nga, sama papa Ablaye la tudd. Man dama dégg na agression dafa nekk fii te sama doom liggéey xam liggéey wàcc dimbali waajuram moom la fi ne, waaye sama doom bokku si. Yaa ngi may de." Mi ne: "Mère, bii mooy ñaari yoon ñu may agressé." Ma ne ko sama doom sax moom dafa dëkkul benn fee tali bu xonq, benn baraag la dëkk. Dégg nga, mi ne ñaari yoon a ngi ñu may agressé. Waaw, léegi nag boo teeloon ñëw kon dinaa dindi plainte bi, waaye comme yéex nga ñëw, police moom mënatoo récupérer plainte bi, dañ koy def bàyyi da mu def liggéeyam. Waaw, léegi nag Ouzin Keita bu mu wax mi ne rakkam bi daf moo sama doom dana ko pour mu jàppale ko mu génn, loolu amul. Parce que la moo tax loolu amul? Man sama doom avant muy dugg si kaso bi, Ouzin Keita dafa taxaw mu ne: "Est-ce que kii si la bokk?" Kon loolu moo jiitu avant sama doom di dégg kaso. Xëy na nag nu muy lag ànd ak rakkam mu tuddee ko tur moo tax mu wax loolu, waaye loolu amul, parce que bu mu ne est-ce que si la bokk, loolu jiitu na avant sama doom di dugg si kaso bi. Moom kay lenn dong la, Yàlla rek moo lay àtte. Sama doom xamul agressé, xamul sàcc, xamul jël yër alalu jàmbur. Ni ma ko juree boon, ni ma ko yere, Dimbali waajuram, yore kër gi, waaw.
D'accord.
Boo gisee ñu ne Ouzin Keita, boo gisee ñu ne Ouzin Keita, ñu ko siy tudd, parce que lu mu wax moo tax mi ne dafa taxaw mi ne est-ce que kii si la bokk, est-ce que kii si la bokk? Buñ ko waxee kay, wax dëgg Yàlla, sama bébé, sama taaw, sa xel dina ñaaw. Waaye Ablaye moom demoon naa këram, Ablaye Diop sax man demoon naa fa si këram avant may wax li si kii bi si téléphone yi, àndaa sama sët, mooy sama doom bi nekk si kaso bi, doomam boobu nekkoon na fi. Ma àndax moo expliqué ko. Bi ma ko waxee, dafa ne dinaa dem si procureur bi bu di ba midi, midi na la fa fekk, ñu ànd dem ba si procureur bi. Suñ fa àndee, après mu waxaax moom, mu xam nu muy def. Ma dem xëy fajar laa jox, xam nga ku ne rek lay dindi sa doom, jàppale sa doom. Fajar laa jox dem toog buntu tribunal, ku ñëw romb, ku ñëw romb, ma toog fu ba une heure gisuma ko. Après nag ma ñibbisi. Te ma demee ba waxaax moom, dafa dindi 2000 jox ko sama sët bi, mi ne yaay booy lépp dina baax, ba ma ñaanal ko. Waaw, loolu mooy wax ji.
D'accord. Léegi sa doom moom kott la ñu téye ci Sénégal ba mu daj ne moo ko def, wala ànd na seen ñaari nit, ñetti nit, ñeenti nit ñu jàppale leen?
Déedéet, sama doom.
Waaw.
Ñi fa ne amul jabar, keneen la fa àndal.
Non, maanaam police ba mu jàppee.
Waaw.
Ñu yóbbu leen ci kaso bi, ñu tëddi ne ñii ñoo def agression bi. Est-ce que sa doom kott la police mujj jàpp, jox ko procureur, ñu tëj ko, wala est-ce que jàpp nañu yeneen ñaari nit, ñetti nit, daa di ne ñii ñoo defoon agression bi?
Déedéet, keneen ki ñuy jàpp seen koñ la dëkk, mooy Papa Tungune.
Jàpp nañ ko.
La Fuuta la, seen koñ la dëkk. Waaw, moom la ñuy jàpp.
Waaw.
Ndax dañ ko laaj, ñu ne kooku si koñ bi ko day agressé, police dem jàpp ko, yóbbu ko. Kooku seen koñ la dëkk, koñ ñoom Xaas Jóob.
Léegi Papa Tungu ne moo wàccee sa doom, moo andi sa doom wala lan?
Déedéet, indiwu sama doom de.
Non.
Sama doom.
Maanaam xam nga, nga baal ma tuuti. Souvent Agression bu amee wala sàcc am wala lu mënti am, police day ubbi enquête.
bébé.
Bu jàppee benn nit mu ciblé que jour boobu ay nit dinañ ne diw de motom jaar na nii wala leneen. Police seen liggéey duñ leen ko jàngal. Léegi police bu jàppee benn nit, bu ñëwee andi ko ci biir commissariat bi, ubbi enquête bi, nit kooku am na dóor yi ñu koy dóor wala sonal yi ñu koy sonal, nit kooku dina expliquer ne jour ba ñuy def agression bi man la, ba ma koy def maa ngi si àndoon ak Kaliphone ak sëñ Ablaye Diop Xaas ak Mamadou ak Paate. Bu ko defee police day dem nag jàppandoo ñooñu ñëpp, muy doon juróomi nit wala ñeenti nit wala kii. Moo tax ma lay laaj, est-ce que ba coow li amee ak géejuwaay nu mu toll, est-ce que sa doom rek la ñu ñëw jàpp, wala est-ce que dañoo jàpp ñeneen, ñeneen ñooñu cëppeel sa doom, mooy maanaam gang la foofu tamit bëgg naa xam.
Déedéet, ndax sama doom buñ ko jàppee dafa toog tuuti, ñu indi keneen, ñu ne bokk biir giri bi, waaye ñoom ñaar daal lañ si tànn. Déedéet, tànn ñu si sax, parce que sama doom rek la ñuy wax de, est-ce que kii si la bokk? Léegi nga li kii wax Ouzin Keita, léegi Ablaye dafa ne kii si la bokk. Loolu Ouzin Keita mu ne kii si la bokk. Ouzin ne est-ce que kii si la bokk? Parce que moom lañ doo agressé, kii jëlal ko paar, ñu gaañ kooku, ñu gaañ Ablaye, sama papa la sax, dégg nga. Léegi nag bu ñu leen yóbbu, mu ne est-ce que kii si la bokk? Moom dafa toog si giri bi tuuti rek, police yi ñëw jël ko ñoom Xaas Jóob, ñu indi ko. Léegi na après na yóbbu leen.
D'accord. Léegi yaay, sa doom lu muy liggéey?
Boulangerie lay liggéey.
Boulangerie. Yan heure la sa doom doon wàcc ñëw toog kër ga, nekk ak yéen ci njaboot bi, ñëw reer wala añ, yan heure?
Moom boulangerie bi moom, ah, ngoon gi mën na gontu ngoon bala guddi mu dem finaan. Bu finaanee mu kii mu wàcc.
Ok, jour ba ñu naan jouru agression bi, sa doom dafa fanaani boulangerie wala dafa yendu?
Déedéet, sama doom buñ doon agressé dafa wàcc ba pare teg saaga mi ne yaay maa ngi dem safal ba. Ma ne ko waa demal tëñ, ma ne ko yow yaa ngi liggéey buñ wàcc tey nga reposé, mi ne comme gars yi wax nañ ma ko bàyyi ma yegg safal ba. Léegi nag sama caat bi xaritam mi ne moom buñ doon daw dañ ko wax sax moom dawal, moom dawul. Sama caat bi sa kër gi xaritam dañ na ko dawal, mi ne man lan laa def bay daw, ñi jël ko yóbbu ko. Boo dafa wàcc ba pare ay diggante midi 1 heure dafa xëyoon.
Ok, kon jour bi dafa wàcc, mais si guddi si dafa génnaat kër gi. Guddi boobu mu génn kër gi, agression bi guddi boobu la am.
Déedéet. Déedéet, génn guddi gi de, bëccëg la génn kër ga.
Waaw.
Bëccëg dafa teg saaga mu ne maa ngi dem safal ba, fekk agression ba am na bu yàgg xam naa. Léegi nag ñu bind seen plainte, léegi police yi di wër, xam nga boo yooyu boo amee dañuy def kii général di wër daal di ramasse xale yi.
Ok. Léegi jour agression bi ba mu amee, jour boobu lañ ko jàpp wala 3 fan après?
Waaw, boobu dafa dem si safal bi, ñu ñëpp a daw, police bi ñëw di ko jàpp, mu jox ko carte d'identité, mu ne déedéet soxla ma carte d'identité, général la. Da sama doom day xëy aw wàcc rek.
Ok.
Bu wàccee ngi néegam ak jabaram, guddi gi du génn. Yàlla rek a tax mais ku dee sa bàmmeel.
D'accord, donc mu ngi noonu, duñu juge, duñu procureur, duñu police, dañ doon laajte rek tamit suñu xalaat bu gàtt, parce que la plupart du ma ne doom bi la, du ma ne du moom, fekkeewu ma, yëgu ma, tinuma. Dañuy waxtaan rek comme niñ ko waxee, rien que la vérité. Maire bi bu ñëwoon peut-être fii ne jouru agression bi sama doom Tambacounda la nekkoon 2 weer wala 3 weer, loolu bu la neexee nga ne ku nekkutoon Dakar mënul fekkee agression bay agressé benn. Wala bu tombeek ne fan yooyu sama doom hôpital la nekk, 2 mois mu ngi tëdd hôpital, bu ñu nee diw lañu agressé, mën nga teg sa loxo ci kaamil ne sama doom yëgul tinul parce que agression bu mu ngi hôpital. Ba léegi nag néew ma moo def, ba léegi du ma ne deful, wax dëgg fa Yàlla, parce que fekkewu ma. Dañuy expliquer rek problème bi nu mu demee, ku si nekk tamit après nga jox sa xalaat, ñu commentaire ko. Lu des Yàlla sunu borom moo xam. Peut-être tamit police mii def enquête am moo tax sànq may laaj, parce que agression groupe la. Waa jii ñu jam du benn nit a ko jam. Bu doon benn nit a ko jam, ñu ne doom bi rek la ñu jàpp, ñu ne peut-être moom la wala keneen lañ jàpp, mais groupe de personnes la. Wax na ko léegi, police la plupart bu agression amee day def recherche am. Yàgg ngeen dégg ñu ne agression am na Grand Yoff wala Mariste wala Pikine, ñu ne jàpp nañu, enquête bi mu ngi poursuivre, ñu ngi wër keneen ki. Léegi ci biir wax mën na nekk kii ñu jëkk jàpp mooy ki mu tund mooy tungune, xaw ma lan tungune. Tungune boobu bu ñu ko jàppee andi ko ca commissariat bi mu avoué ne wax dëgg fa Yàlla man maa agressé. Tungune boobu dañ koy laaj bi ngay agressé kan ak kan nga àndal. Tungune boobu nag mën na ñëw ne ba may agressé Kaliphone laa àndal ak Ablaye Diop Khass ak Mamadou. Ñu fekk ji Kaliphone fee ñëw jàpp. Yàlla rek a tax tamit ñuy wax, la plupart noonu la enquête demee. Enquête du ñu ñëwandoo rek jàppandoo groupe, benn la ñuy jàpp wala ñu jàpp gelu kenn ki sax, gelu kooku cëppeel ne sama néegu far pistolet bee ngi fi wala sàngara bi wala leneen, si la ñuy topp enquête bi di remonter di remonter ba jàpp gang. Sunu police moom wax dëgg fa Yàlla côté boobu leer na si, souvent dañuy def liggéey bu am solo wax dëgg fa Yàlla. Ba tey nag néew ma moo def, du ma ni deful, parce que encore lu am 2019, man jamono jooju maa ngi jël vol bi di ñëw France, 2019 laa dugg France. Donc encore une fois dinañ ci ñëwaat incha Allah rabbi. Xëy na sëñ Ablaye Diop Khass am na loo bëggoon leeral tuuti, ñu dégluwaat la rek. Sa micro bi daf tëju, sëñ bi.
Waa Kali, comme li sunu yaay ji wax rek.
Waaw.
Ça veut dire ak Ablaye wax ko rek. Tey boo gisee ñu yokk def lii pour mu leer, xam nga Kali neexul mbir moo xam ne sa yoon nekku ci. Foo tourné gis sa photo, foo tourné ñu taf sa photo, te yow fekkewuloo, yéguloo, tinuloo. Ousin yi it dégg ko sànq léegi nii rek mu ngi ne ma moom sax dafa bëgg a dugg leeral, parce que am na ci loo xam ne it neexul ci xol. Boo gisee tey ma woowal la Ablaye, xam nga nit ñi dañuy jaawale Ablaye Diop bi ak Ablaye Diop, parce que dañuy teg ne Ablaye Diop Khass la, mais Ablaye Diop bi porté plainte bokkul ak man. Te comme lim leen ko expliqué rek, Kali, mbir bu amee.
Gaañu am lu ne mën cee xam pour ñun sax ñu sécuriser suñu bopp ak kër gi mu ñëwoon. Moo tax plainte contre X la Ablaye Diop defoon. Léegi plainte contre X nag tuddoo kenn. Yoon nag mooy def liggéeyam, ñoo def seen liggéey ba jour bi ñu leen di woo, comme li ñu expliqué rek, noonu lañ ma woowee, woo Ablaye, woo Ouzin. Mais Ouzin nag, comme li mu expliqué rek ak yim ci wax yëpp, moom comme li Ablaye wax rek, peut-être loolu moom la concerné. Wax dëgg Yàlla, ñun de xam, man de Yàlla xam na ko ak yonent bi, xaw ma kii la, xaw ma kee. Te li ma yokk ko wax rek, moom sunu yaay ji ba mu ñëwee sama bureau ànd ak doomam bu jigéen, man maa leen recevoir. Kali bi ñu ñëwee dañ maa jox audio Ouzin yi. Jour boobu sax jël naa sama loxo teg ci kaamil, ma waatal ko ci Yàlla ni ko xaw ma, fekkewuma, tinu ma, defe naa lii laa ko waxee sama yaay. Jour boobu ma yëkkati sama téléphone woo Ouzin ba sonn it jotuma ko ci seen kanam, parce que dañ ma tegal Ouzin bi audio bu leen Ouzin naan Ablaye Diop Khass moo leen tëj. Ablaye Diop Khass nu muy tëjee? Porté wu ma plainte, du ma juge, du ma commissaire, du ma dara. Waaye bi ma ko waxaatee, Ouzin nee na ma moom waxeewul ko woon foofu. Xam nga nag comme moom it nit ku la wax xam nga woowaat ko ni ko Ouzin lu tax nga wax li, mënuma déedéet waxuma loolu, te xamul ni audio bi ñii envoyé nañ ma ko. Waaye comme li ñu wax rek, Ouzin man ay waxam moom ca départ ba la may wax rek, waxi Ouzin moom waxi Ouzin laa ko jàppee rek, wax dëgg fa Yàlla. Waaye maire bi daal lu ci ëpp solo dina ko Yàlla jàppale, ñu jàppale ko it doomam taxaw, loolu moo ci ëpp solo. Yàlla man daal kali sama xeex loolu la, nañ ko jàppale def suñu kéemtalaay kattan. Mooy li may wax nag, man nag du damay def di ko wax ci kaw, déedéet. Yàlla mi ñu tiim tey ji rek jokkoo naa ak rakkam bu jigéen, wax naa ko la ma ca xam, te weer bañ ni jour boobu lañ ko programmé pour mu taxaw, yëg naa ko te maa ngi ciy def ay jéego pour nga xam. Mais nag du damay nekk fi naan leen wax maa ngi ci lii ak maa ngi ci lee, maa ngi ci lee, déedéet, parce que li may def it Yàlla moo tax. Mais comme li mu la wax expliqué, Ablaye liñ ko defoon kali, keneen kuñ ko defoon wala kuñ ko def sa mbokk, agression moo baaxul. Dañuy ñaan Yàlla ku ci nekk it nga bàyyi ko. Gis nga kali, nit liggéey alalam nga mën a toj xottu butéel, dagg kii bi ba yax bi di feeñ, ba loxo bi tey mënul tàlli, mu toog 6 mois liggéeyul. Ku mu doon yow di yow, am na ci loo xam ne neexul ci xol. Ngir Yàlla ak yonent bi, nañ parents yi ci kër yeeg ñeneen ñeeg ñëpp, ku ci nekk bàyyi xel ci sa doom, ci lu muy dugg nga xam, fu muy jëm nga xam, parce que jamono ji moo metti. Parce que mën nga wàcc, boo gisee mag ñi doon wax naan nañuy toog ci suñu biir kër yi, lu mel noonu moo tax. Parce que en général mbaare day taali. Waaye police moom jamono boobu moom kali raafal bi moom bari woon na fii torop, parce que yii moo bari woon fii. Waaye dañuy ñaan rek sunu yaay ji mag la, Yàlla dolli ko sutura ba doomam bi génn mën a dem jàppale waat ko. Ñun kali loolu la ñuy ñaan, justice it taxawal doomam ñu atte ko, parce que 2019 déjà ñoom ñu ngi jaawale sax di wax 8 ans, mais 2019 la affaire bi xewee woon. Di ñaan Yàlla it Yàlla dolli ko sutura. Man de loolu laay ñaan.
Daa mel ni loxo bi ngeen di gis nii, xam nga ne lii métti na. Lii coup bi la, coup loxo bi. Waaw, lii loxo la, ah, c'est la main. Donc lii xotti bi gis ngeen nu mu xóotee. Kii, excusez-moi, loxom bi gis ngeen lii loxo la. Donc loxo la mooy kii bi, conc bi, coup bi, la main. Donc lii ngeen di gis mooy comme exemple mooy fii loxo bi nii, ah, donc moom ngeen di gis fee. Léegi si diggante mooy loxo bi fu muy banqoo moo nekk nii, fii la loxo bi di banqoo. Bu ngeen xoolee kon léegi dafa laal fële nga xam ne mooy côté fu ñuy naan doole bi fu muy nekk ak fi ñuy naan loxo bi fu muy nekk. Léegi lii bu ngeen xoolee fii ma teg sama baaraam mooy fi nga xamante ni foofu la coup bi. Donc fii mooy coup bi. Donc lii métti na vraiment. Encore une fois, nit ñi nañuy am yërmande. Xam nga agression pour agresser 100 000 francs ou 200 000 francs ou agresser portable, jarul ñuy dem di lor nit. Lii kii tey deret bi tuuru mu ngi nii def xóot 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 en tant que père de famille. Vraiment lii c'est pas du tout normal. Ay butéel la ñuy jël di jam nit. C'est très méchant. Yenn Sénégalais yi wala yenn nit ñi, agression jarul lii. Vraiment c'est honteux, c'est très honteux. Di jàpp ay xale yu ndaw bëgg portable wala bëgg xaalis wala bëgg leneen, nga ñëw gis sa moromu doomu aadama nga ñëw kii léegi kii lu muy liggéey tey, kii mu ngi toog ne 6 mois liggéeyul, kii mën na toog 20 ans dootul liggéey. Parce que fu mu ne nii coup bi, xool leen lii, lii xam ngeen ni nu mu mel ni mu cicatrisé. Kii jamono bees bees nu mu meloon, kii ñaata liitaru deret la mënoon a tuur, xam ngeen ni mu ngi nii xóot. C'est honteux. Donc encore une fois kii moom mi Ablaye, dañ koy masawu di ko ne tamit courage, parce que vraiment c'est très métti na trop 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 trop. Naka la Sénégalais wala ne yow jullit nga jàkkaarloog loxo sa moromu doomu aadama, booy jam doo xam fan ngay jam. Ñii dañ leen di jam ci dënn, ñii dañ leen di jam ci biir, ñii dañ leen di jam ci bët, ñii dañ leen di jam ci nopp. Xam nga tamit c'est vraiment ça fait mal. Souvent sunu yaay yi tamit Bu seen doom yi defee ba tara ba pare, dañuy ñëw: sama doom deful lii, sama doom maa ko yar, sama doom. Fekk boo xoolee kaso bi, wax dëgg fa Yàlla, ñiñ fa dugal ñëpp ci mbirum agression du ay xar, du ay béy. C'est des Sénégalais yu jàpp, yu am yaay, am papa, am jabar. Te bu ñuy agressé, ni la ñuy agressé. Ñaata yoon nga dégg diw agressé nañ ko, dee na? Te pourtant après ñooñu seen yaay dañuy taxaw ne sama doom deful loolu. Te pourtant moo tax ma ne waat encore, il faut ñuy yaraat sunu doom yi. Éducation de base dafa am. Nañu yaraat sunu doom yi, ñu fàttali sunu doom yi alal jarul lii. Gis sa moroom doomu aadama dem di liggéey, nga taal sa scooter fekk ko ci kaw télé bi, nga jël paaka nga xotti. Am na ñoo xam ne fii lañ leen di dóor paaka rek xotti. Am na ñoo xam ne fii lañ leen jam paaka ñu dee sur le coup. Ñaata yoon lañ ko gis ci biir Sénégal? Nga jékki-jékki ñu ne borom cag-cag la ñu devancé, yenn ko mool mu dee. Est-ce que nit ki yow bu ñu lay yaroon, yar la benn éducation de base, nga war a dem liggéey, liggéeyoo, sa morom dem liggéey am as tuut 30 000, 40 000, 50 000, nga fekk ko foofu, neewoo ko sax sëñ bi andi, bu bañee nga bëreeg moom, mais nga jël paaka, ñenn ñi jël jaasi, ñenn ñi jël pistolet. Est-ce que vous trouvez ça normal? Encore une fois, képp ku si nekk génn si, parce que amul mucc. Sénégal gee boo fa nekkee agresseur, buñ la jàppul tey, dañ lay jàpp suba. Ku ko weddi, laajtal ñaata agresseur lañ jàpp Sénégal. Ñenn ñi agresseur rey nañ leen, ñenn ñi dagg nañ seen tànk, ñenn ñi seen vie dootul baax. Nit ki nga xëy nga dem di jaay ji café Touba, am sa 100 dërëm, dafa gën a dal xel que ne yaa ngi agressé ji pour jël téléphone bu 50 000 wala téléphone bu 200 000, ainsi de suite, ainsi de suite. Police Sénégal gee ak lépp luñ mënti wax, lu ñu jàpp ci agresseur du jeex. Depuis Sénégal nekkee Sénégal ba léegi. Xam ngay waxu 2019 ngeen di wax. Avant 2019, 2015 ak jamono Ino Alex, ñoo gënoon a garaaw. Dañ doon ñëw si station d'essence yi di dóor ay nit ay pistolet. Ñooñu ñëpp jàppoon nañ leen fi, tëj leen ay 15 ans ki 10 ans.